Sëriñ Abdul Aziz mooy nuyoo, nee na mi ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaye itamit mu leen di ndokkeel ci lii nga xam ni taxawal ngeen ko, rawatina ci contexte bii ñu ne, nga xam ni ñëpp jaaxle nanu. Ci mennam njàngoro moo xam ni wàcc na ci àdduna bi, te li nga xam ni nag moo ko mën a saafara du lenn lu dul ñaan. Rawatina nag ñaan yoo xam ni ci xadara yu mel nii nañ koy defee. Ne fa tabaarakallahu ñaan yooyu nag ci lay rek dénk njaboot gi, ñu boole ko nag ak sabablu. Ndax nag ne léeg-léeg ñu wax ni jàngoro bi du fi dugg, wante nag teewul mu dugg fi. Ne loolu nag li ko indi, ne yaakaar na ni responsabilité sëriñ si ci la bokk. Ndax nag Yàlla dafa am programme am, te nag programme Yàlla su xasee ba taxaw, dañuy àndandoo ñun ñépp toroxlu, summi suñuy mbubu daraja, defaraat xol yi, defaraat jikko yi, ñaan nag Yàlla. Waaye nag bu ñu bëggee wuutu Yàlla toog ci palaasam te naan jàngoro bi du fi dugg, ne bu boobaa nag dañuy toog palaasu Yàlla te dañuy bokkaale. Ne ndax julli ci boppam, ne dañu wax ni inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Ne julli dafa war a defar jikko, waaye muy laaj est-ce que ndax léegi julli mi ngi defar jikko? Ne comme nag julli defaratul jikko yi, naka nag la ñaan di mën a dàqee li nga xam ni moom la Yàlla wàccee? Nee nag loolu dafay delluwaat ci xol yi. Ne foog nag ñun ñépp ñu fóot suñu xol yi te tappe ko, comme ni ko suñu maam ja daan waxee, maam Abdul Aziz Dabakh. Ne jot na nag sëkk ñu raxasaat xol yi. Xiir nag njaboot yi ci ñu bëggante te soppante. Ñu moytu nag yenn jikko yi nga xam ni ay jikko yu ñaaw la, rawatina ci wàllu internet bi. Ne lii ñu doon partagé di ay wax yu ñaaw wala ay jëf yu ñaaw, ne tax na Yàlla wàccee fi nag loo xam ni moo gën a gaaw ci partagé. Waaye nag fa tabarakallahu, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Waaye nag ñaan googu ñuy ñaan, Ne Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu dafa wax ni: inna duaa silaaxul muminina ajal. Ne bu leen ko xeeb te di coow guddi ya ak bëccëg ya. Mu dooraam ni nag sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Mu toftal ca ni: man kaana za xirfatin fal yuxyiha abadan. Moo gën sàggan dem di tuumal Yàlla ak dëkk ya. Mu mel ni kon ñaan nag dafa war a ànd ak sabablu. Ne message bi muy lancé jeunes yi mooy nañu bokk ñaan, waaye itamit ñu bokk sàmmoonteeg li nga xam ni moom la état tëral. Ñu bokk sàmmonte ak li nga xam ni moom la spécialiste yi tëral. Ndax nag jàngoro la boo xam ni du dara lu dul balaa. Te nag li ko indi mooy sàggante rek. Kon nag Yàlla mi nga xam ni ku mu musal nga mucc, yan nañ ci boole musal. Ci barke nag xadara bu tedd bii